Maintenant, dans un état démocratique, il faut que ñu dem élection, à moins que ñi dem ba ci biir ñu bàyyi. Mun na nekk du dëgg, parce que ñoom mën nañ dem ba ci biir ñu bàyyi. Mais ñun Idrissa Seck lañ jàpp ni sur le profil, c'est l'homme qu'il faut pour le Sénégal, sur le profil.
You go.
Ay, tet tet tet. Maanaam yéen waa kër Idrissa Seck, ba léegi nii seen xel génnagul ci siège présidentiel, maanaam siège président de la République. Ba léegi yéen a ngi siy def seen xel mi quoi. Hein, léegi jóge ngeen si 2024 ak ndogu 2024 yi, yéen a ngi xalaatal ndogu jee pale 2029. Ah, man de wax dëgg Yàlla, man courage bi ngeen àndal nii war ngeen ma kaa wàll daal. Yéen daal ñu am courage ngeen. Te tamit am na loo xam war ngeen koo bàyyi. Bàyyi leen boo leen wootee conférence de presse dem ut ay tëggkatu tama pour ñu ñëw, boo leen waxee ñuy tëgg. Xeetu politique bii dafa xewi. Wax naa leen ba sonn, lii dafa xewi, lii xewi na.
Bu loolu amee, ñu waxtaanee ko, ñu xool ci leader politique yi fi nekk yépp, ñu xool càmbar, gis ni Idrissa Seck moom rek mooy leader politique boo xamante ni bu jëlee Sénégal, kooku ñépp ko, àdduna bi yépp ko seede. Cheikh Yérim Seck nee na la Idrissa Seck boo ko joxee réew mi ba muy at, xam na fan lay commencer, xam na fan lay ci saa si.
Yow moom ci taxaw ci tànk ci maanaam tànku taxawaayu, xawma taxawaayu, man daal xawma nu mu nga mën a waxee. Maanaam yow ci taxaw temm pour yàqal Idrissa Seck nga nekk quoi. Parce que boo demee gars yi nag, man nag sama mooy war naa ko lijjantiwaat ni may waxee nii baaxul. Tànk ci tànki taxaw tànk.
Waay non non waay.
Maanaam yow ci taxawaayu yàqal Idrissa Seck nga nekk quoi.
Ah, man nag war naa xoolaat sama bopp.
Parce que maanaam yow naka nga mën a ñëwee di wax ci Idrissa Seck ba nga convaincre Sénégalais yi ba pare nga leen di jox exemple ci kii Cheikh Yérim Seck quoi, di wax ne Cheikh Yérim Seck nee na nangam, mel ni comme si que Cheikh Yérim Seck moom lu mu wax kaamil la quoi. Maanaam yow comme Cheikh Yérim Seck wax na, ñun dañoo war a gëm. Te xanaa xamu ne Sénégalais yi lu Cheikh Yérim Seck wax gëmuñu ko, parce que Cheikh Yérim Seck day wax boppam fii tey, suba mu ñëw weddiwaat boppam, comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee woon, bu solee mbubb mu bees ñëw nar nar yu bees. Léegi yow nga ñëw di ñu jox exemple ci Cheikh Yérim Seck. Yow kon yow maanaam yow da nga taxaw taxawaay yàqal Cheikh Yérim, kii Idrissa Seck, maanaam Cheikh Yérim Seck, Idrissa Seck. Ah, baax na, réew mi jaxasoo na de.
Dañoo banaliser la fonction de président de la République dans ce pays, parce que man mënuma comprendre ñu génnee benn waay prison, mu génn xoole dox yore bale ni mahaza, ñu jox ko 54%. Man ba léegi wóor na sëñ Babacar Sy, loolu dafa ëlëb sama bopp. Ma ni nag ñun dañ ñoo rax, ndax sénégalais luñ ko xam ci lu baax, sénégalais liñ ko xam ci bëgg valeur, ñu jaay la du vent, du pipeau, nga jënd ko. Mais alhamdulilah bi ñu amee leader bu mel ne Idrissa Seck.
Ay waay, opposition, yëgal leen ma nag.
Xool leen, xool leen seen xeetu erreur de communication yu rëy yi ñuy defati. Yow yaa ngi bëgg a convaincre Sénégalais yi. Xam ngeen Idrissa Seck nag, wax dëgg Yàlla, man ba ma xàmmee sama ndeyjoor ak càmmoñ ba léegi maa ngi dégg turam, maa ngi gis ay photo, maa ngi gis ay vidéo. Ñun Idrissa Seck, wax dëgg Yàlla, bu prouvé wul ba heure bii, du heure bi lay prouvé. Mais yow naka ngay joxe exemple nga ne nit ki jóge prison ñëw ñu jox ko réew mi? Maanaam yow nga ne maanaam par exemple nit ki daal comme yow, comme li nga wax, comme si maanaam nit ki bu jugee prison waruñu koo jox ay ndombay tànk quoi. Maanaam nit ki bu jugee prison warul jugee prison ñu jox ko am réew quoi.
Xanaa yow jëloo ay exemple ci histoire wala yéen sax xam naa ne yéen moom wax dëgg Yàlla yéen xaw ma ay jullit ngeen, xaw ma ay yéefar ngeen, xaw ma loo leen doon quoi. Mais yonente Yàlla Yuusufa rek doy na histoire, maanaam doy na exemple. Yonente Yàlla Yuusufa, yaakaar naa ne ñun ñëpp am na luñ jot a jàng ci histoire am. Dama du ma expert ci wàllu woowu nag, moo tax bëgguma see développer di ci juum. Voilà, mais yaakaar naa ne yonente Yàlla Yuusufa, avant muy dugg ci kaso, am na fu mu jaar. Soxna buur bi bëggoon koo, nu mu tuddati, jiiñ dara, muy daw di génn, soxna si téye ko, bañ ko téye ba mu génnaatee ak gént ga nga xam ne firiloon na ko buur ba. Yàlla dogal bi mu génnee, buur bi tamit fonk ko, jox ko wàccuwaay. Fekk suñu boroom sax yéegal na ay martaabam, def na ko lam koy def lu jiitu ma fay dugg. Waaye ba mu génnee ci bëtu nit ñi, martaabam gën naa yokk. Muy loo xamante ne ni amaana ba muy dugg duggaale wu ko woon, muy nit ñi amaana fi ñu koy gën a teg. Yàlla nag la lam duggaale, yonente gam duggaale moom la mas a doon. Waaye ci nit ñi, ndax nit ñi yenn saa yi mën nañ la teg fii, nga xëy suba ñu teg la fii. Mais ci doomu aadama yi, yonente Yàlla Yuusuf ba mu génnee dafa gën a doon keneen, beneen yonent ci ñoom, maanaam dafa gën a yéeg ci ñoom, dañ ko gën a joxaat wàccuwaay, surtout buur bi nga xamante ne nii surga la ko jàppee woon wala mu jàppee woon ko ab jaam. Ba yonent Yàlla mu Yuusufa génnee, ah, xoolee na ko beneen bët bu dul bëtu jaam. Voilà, loolu tamit exemple la ngeen war a xam ne nit ki du dafa dugg ci kaso bi génn laaj réew mi ñu jox ko. Ah, mais Yàlla joxe na nit lu raw loolu. Mais yéen toujours da ngeen di fàtte Yàlla quoi. Toujours da ngeen di jël Yàlla teg ko à côté, bëgg a joxe seeni exemple bopp. Mais yow ci sa biir famille am na ko fa mës a dugg prison, mais boo waxee loolu kooku moom du la votel. Keneen ak keneen noonu, man mii keneen ak keneen ak keneen ak noonu la. Mais yéen da ngeen di ñëw di tata di mbar mbari comme ça, ah. Mais Yàlla def na li muy def de, bu la neexee bu la naqaree. Waa ji dugg na prison moo Yàlla dugal na Sonko ak Diomaye ci prison bi nekk ni daaw, maanaam ñu wooree ci kaso bi, wooree ji palais. Lii la Yàlla dogal. Bu la naqaree nag, naqari yow ak sa leader Idrissa Seck, ah, ngeen gaañu rek. Ah, gaañu kay moo fi sës, gaañu képp moo fi des, la leen desu fi, ndax Yàlla moom dogal bi dogal na ko ba pare. Yéen kay nangoo la ngeen gaañu kese, loolu kese moo fi mën a nekk moom.
Ajouté à l'époque que moi-même je prendrai ma retraite en 2022.
Bon, donc on peut dire que aujourd'hui vous n'êtes pas revenu sur un engagement que vous aviez pris.
Jamais.
Bon.
Jamais. J'honore tous mes engagements.
D'accord.
Te sax man yéen dafa am vidéo boo xam ne dama leen koy tegal fii, di leen ko tegalaat, di leen ko tegalaat, mais dafa mel ne doo leen seetaan vidéo bi. Idrissa Seck moom moo ñu waxoon nañu 2022, ah, wala 2020 dafay arrêté politique am, ndax dafay fekk mu am 65 ans su ma juumul. Idrissa Seck fii ak 2029 bi ngeen di wax, 70 ans lay am, 70 ans, maanaam 70 at. Ilaha illallah. Mag yi nga xam ne dañoo am 70 at, ah, dañ leen di wormaal, ndaxte nag mag baax na cim réew, waaye du mag yu mel ne Idrissa Seck. Wax dëgg Yàlla, mag yu mel ne Idrissa Seck, ñun moom wax dëgg Yàlla ay gone yu ndaw yëkkati suñum réew jox ko kooku, ah déedéet, bu doon mag mu mat mag sax waaw. Mais nag fi mu toll wax dëgg Yàlla tollaguñ fuñ naan kenn bàyyi nañ la ak Yàlla bay jël suñu réew mii di ko jox Idrissa Seck, ndaxte fii ak 2029 moom bu soobee Yàlla day fekk mu laal 70 ans yi wow koŋ. Wax dëgg Yàlla, te moo nañu woon nag moom wax dëgg Yàlla 2020 day bàyyi boobu ba léegi bàyyiwul nag. Deux mag kii bi passé, élection bi passé, neewoon ngeen ko da ngay ndogoo ji palais 2024, ndogoo jiwu ko fa.
Yàlla nga ko ndogoo nii palais 2024 incha Allah.
Nee ngeen ko fii ak 5 ans day ndogu jiwaat.
Kon na ci ñëpp ñëw ànd, na ci ñëpp ànd ñu liggéey liggéey bi, jàppale le président Idrissa Seck mu dem palais en 2029 incha Allah.
Te man li ma si jaaxal, Idi xaw ma kenn leen ndogoo pale, xanaa gars yi invité ko. Man moom li ma jaaxal ci moom xamala la Idi par exemple Ablaye Wade bu fi nekkee def naan bu day dax Idi quatrième président. Léegi Idi bu ko boobu rëccee mu def Idi cinquième, bu boobu rëccee mu def Idi, yow Idi 50e di nga ko nekk, parce que nag wax dëgg Yàlla yow sa destin gaw ma ne président bokk na ci de. Ah Idi, Loolu moom xam naa waat baaxul de, mais est-ce que ñemewu maa waat loolu? Soo xamee tuuti ma waat ko de, boo moytuwul dinaa ko mas a waat. Yow sa destin gëw ma benn yoon, benn benn benn, 0,0% ne yow sa destin président bokku na ci. Wax dëgg Yàlla, yow daal doy na waar daal, mais comme ñi la wër gëm nañ ko, am nañ ci yaakaar. Ah ay, Yàlla fi Yàlla bàyyi ak jàmm ba 2029, ma xool ba xam Idi dinañu xoolaat ci ay bët, ñu jàkkaarloog moom, mën nañu day présenté wu. Wax dëgg Yàlla, yaakaaruma ne ngorom war na ko may lool, ndax moom élection yi passé nii rek dafa déposé candidature am ba pare dem làqatu ji, dafa rusa sax génn di def campagne. Gis ngeen ko mu campagne yow yaa ngi dem joxe sa xawma 30 millions sa caution, dem uti sa parrainage ba pare dem tëdd sa kër, campagne moo tax élection yi sax est-ce que Idi ñaata pour cent la amoon? Dëgg Yàlla, bàyyi jot na de, war ngeen waxtaan ak moom nag de, moo gën jay gi ngeen koy jay di ko buux nii. Yéen dafa mel ne da ngeen a fekk gaynde gu taxaw nga naan ko demal, mën nga koo rey, demal, boo koy song di ko rey, buy dem di dee.
Xadim Samb, santaat naa la, gërëm naa la. Kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet. Dégg naa lool it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi. Moom it mu di as gor, waaye yow it yaa si yaay gor, yaay as gor. Te kaddu gi nga wax, ah, kenn ku ne waroon na ko déglu nag, ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw. Waaye daal yaakaar naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax a baax, nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb ba tey ñu ngi koy def. Voilà, ñu si def nag, ah, xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna, waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool. Jërëjëf, jërëjëf Xaadim, góor dëgg nga.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee, takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.